Di leen jaajëfalaat bu baax mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision bi di Bargny, rawatina it ci seen émission bi di Waar Wi. Waar Wi nag tey dañu ñëw rek war leen a dégteel métier bi nga xam ne moom mooy BTP. BTP nag bu ñu ko waxee day soxal bu baax bâtiment, te xam ngeen ne rek métier bâtiment dafa yaatu. Moo tax tey rek ñu ñëwoon di leen wan lu soxal wàllum carrelage. Fi ñu yegsi nii nag tey dañoo génn Bargny yegsi rek fi nga xam ne moom mooy Ñàkkurab. Li ko waral nag du lenn lu dul benn doomu Bargny daf fiy am ay chantier yu am doole rek, yor équipe boo xamante ne équipe bu dynamique la ñu jàmbaare. Nee naa la métier carrelage nag bëri na lool ci commune bu Bargny ñu ko fay def, ndax nee naa la waa Bargny dóor waar rek mooy seen métier. Dañu leen ciy wan rek ñenn ci ñoom, kon topp leen ñu rek ci seen émission bi di Waar Wi, ñu wan leen rek tey jii ki nga xam ne moom lañ fi fekk di Mansour naka lay amalee liggéeyam.
Jant fenk na ngay nelaw, jógal dem liggéey. Midi passé na ngay nelaw, jógal dem liggéey. Ginaar gi sab na ngay nelaw, te wara liggéey. Midi passé na ngay nelaw, jógal dem liggéey. Ku ñàkk jëriñu am fay, gisagoo fi bi jaaw xale nga util xëy. Demal doori waar ca ba muy teel moo lay fay. Dina masa baax, dina masa baax, bul yàkkam ci dara boo jàppee amul bay. Wane leen ci fulla ak fayda xaareel waay. Aduna lépp teraanga la, liggéey leen waay. Dina masa baax, dina masa baax, liggéey leen. Aduna léppay teraanga, liggéey leen, xam naa ne dina masa baax, liggéey leen.
Woon rek bi ñuy door rek li nga xam ne moom mooy waar wi, yegsi nañu rek, taxaw nañu nag ak ki nga xamante ne moom moo fi nekk chef de chantier bi di Mansour. Gannaaw ba mu ñu joxee gilet bi rek, ndax nee naa la ñëpp ku fi liggéey rek da ngay sol li nga xam ne moom mooy gilet bi pour mu bañ a am rek xaaja ak seen, ndax moom it moom la sol. Looloo waral bi ma yegsee mu jox ma gilet bi pour ñu tàmbali rek li nga xam ne moom mooy waar wi. Mansour, nuyu naa la.
Ñu lay delloo ziar Nabou, sawa naka yitte yi?
Mansour, gannaaw ba ñu la nuyoo rek ak dalal bi nga xam ne moom la ñu fekk fii rek, Mansour, naka nga gisee liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéey?
Waaw, liggéey bi moom dañuy sant Yàlla rek, sant Yàlla bu wër, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que fekk se gi ñu fekk se fii rek beneen affaire la. Loolu daal ndam la si ñun, ndam la si ñun, waaw, ndam la si ñun, beneen ndam la si ñun quoi, donte ne ndam suñu borom moo ko moom, mais bii daal ndam la si ñun. Waaw, am xam nañu fi mu ñu toll daal, waaw, macha Allah.
Mansour, ñu gis ne rek ngay doomu Bargny, dëkk Bargny, tey jii nga ñëw ba fii Ñàkkurab di fi amal sa liggéey, tey lan nga yëg tey jii nii?
Waa, gën a dellu santaat Yàlla rek, gën a sa dellu santaat Yàlla, parce que ouvrier moom fu ne lay dem. Waaw, ñun ay missionnaire lañu, waaw, fu ne la ñuy dem, foo xalaatul dañ fay dem. Waaw, Ñàkku raboo fu ne di si Dakar daal nañ fa dem, sous raison bi fen fu ne daal la ñuy dem, fu ne la ñuy dem, fu ne, waaw.
Mansour, ñu gi xam ne rek ñu gis ne rek ouvrier nga, mais da ngay yëngu di yëngu tamit ci wàllum carrelage. Naka nga gisee rek métier bi nga xamante ne da nga koy def te nga bëgg ko tey jii rek ba mu di la jariñ?
Waa, métier bi dox na, doxul.
Lu tax doxul?
Waaye ñu ngi siy sant Yàlla, waaw, ñu ngi siy sant Yàlla, parce que lu nit am liggéey moo ko gën, donte na liggéey jaamu Yàlla la, waaw, liggéey jaamu Yàlla la. Kon bu dul dara rek jaamu Yàlla bi avant tout moo si jiitu, waaw, moo si jëkk lépp, njëkk quoi que ce soit, liggéey jaamu Yàlla la, parce que boo ñaxul wala occupé woo sa temps si lu baax di nga dugg si naka sa dul noonu. Waaw, kon sa temps da ngay fexe boo dee jeune nga fexe ba occupé ko si loo xamante ne du la perdre loo sa temps, parce que le temps est sacré, waaw, le temps est précieux, temps beneen affaire la. Kon fexeel ba bi nga nekkee xale nga jéem a encadrer sa bopp, jéem a yiir sa bopp si loo xamante ne nii kat suba da lay jural lu baax.
Ci sa biir wax rek da nga ne bi nga nekkee xale, kon tey ji Mansour, defe naa ne at yi Yàlla la fi Yàlla gën a yàggal, gën la fee taxawal. Fan nga jàngee rek métier bi, ndax ku ne ndaw ne métier?
Waaw, métier bi nag, laataa ma lay wax ni moo fi ma ko jàngee, dama lay wax ni ma dikkee. Bu ma la waxee ni ma dikkee rek, di nga comprendre fan laa ko jàngee.
Nan la métier bi dikkee?
Waaw, si je me rappelle bien, donte ne damay dégg ñu naan xale du fàtte, ab gune du fàtte, ma digg ña di ko wax, loolu moom la wér la. Jumaay ndal daal bu mag bi ñu koy karale, maanaam bi ña kaa karale, dama fa daan doxantu la di fa fréquenté. Benn jour ma dox ba fekkee moom ak grand frère ba ma bokkal ndeyax baay, mu nekk si biir la karale poto yi. Bu ko karale, si je me rappelle bien, ah, lu ñu naan sermicole, bokkut ak ciment bi quoi, ciment colle boo xam ne Europe lay jógee. Mu doon ko karale em ak ma yendu sama kër benn sœur bu ñu naan Fatou Kébé Ndoyeen, kon ñoom Ndoye l'homme qu'il faut, fa laa yendu woon, dox ba dugg si jumaa ji fekk ko muy karale. Jour boobu la ma amour bi duggee, franchement.
Marqué woon da nga fekk ni muy tegee wala daka karole xaaj bi mu ran mu nice, image yi des sa bopp wala nan la noonu?
Ok, xam nga karo moom avant tout art dafa rafet, luxe la quoi. Je le dis souvent, karo luxe la. Njëkk lépp dafa rafet, dañ ko defar ba mu rafet. Si luy defar finition bâtiment la bokk. Léegi li ma impressionné mooy que ni sama grand frère la, ñu bokk ndey ak baay, ñu am mu liggéey boo xamante ñu koy liggéey si Bargny, muy liggéey bu mag, muy jumaa ji. Ma ñëw fe ànd ak samay moroom, ñu dox ba dugg si jumaa bi, ma ñëw fekk ko fa moom muy liggéey mook ak moroomam. Ma gis moom li muy liggéey, amour bi mu si def, te donte ne xale laa, mais gis naa, xam nga xale day tricher, gune day tricher quoi, day gis loo xamante ni da koy capté. Mais jour boobu doon laa capté ne man mii lii bëgg naa ko. Waaw, ba si jour boobu la amour bi duggee, bi may am 5 ans, 6 ans, si je me rappelle bien quoi.
Nga dem après affaire bi di nekk ci yow di ko doxwaale, mais kañ nga jóg rek ne man mii Mansour damay dem jàngi ji rek li nga xam ne moom mooy métier bi, wala damay dem ci koo xamante ne bu ma ko toppee dinaa ci gis njëriñ comme ni la xale yi toppee nii?
Waa boobu def naa école, jàng naa daara aussi itam, def naa école Mervi, def naa fa 7 8 ans, def CI jusqu'à CM2, def examen une fois awma, defaat deuxième fois am certificat. Après si la quitté les bancs. Jour bi école di tijji, jëndal nañ ma sax ay fourniture, ay yére ouverture. Et mook vacances yi damaa dem Sendou doon liggéey comme ñoom rek quoi. Si la ma amour bi gënee dugg aussi la woon ba ma nekkee amee xale, ma nekkee xale am 5 ans, si la ma gën a piqûre bi gën a piqué comme ça. Si laa ne nag man nag damay bàyyi quoi, ça y est, lii laay def quoi, lii laa bëgg. Ñëw grand bi, frère bi moom mu wax wax ne ko man lii laa bëgg, bàyyi leen ma dem. Yére yi ñu ma jëndaloon pour ma jàngi ji école, moom laa jubalee Sendou, franchement.
Léegi kon daal Sendou rek fa nga taaw dooree li nga xam ne moom mooy métier bi. Mais Mansour, métier bi am nga si ab lijaasa wala dem nga si école boo xamante ne reconnaître nañ ko, wala da nga ko mën rek di ànd ak ay mag yu ko mën ba tey ji mu jural la lim la jural?
Waa Sendou falaa dooree sama lépp, foofu la man si kër tubaab yi la ma jàngee métier, si kër tubaab yi la ma jàngee métier. Ma jumul kër Baay Defar Yàlla di Baay Defar Yàlla, c'est ko nit ñi xam nañ ko quoi, moo daan nekk si wetu maam Abdou Aziz, benn grand grand pas maçon, suñu maam la, Baye Abbas Diop dëkk Jure, moo tabaxoon kër gi, ñun ñoo ko doon karale.
Ci li mu wax rek ci Baye Abbas Diop, duñu ko weddi, ndax li nga xam ne moom mooy PGA bi ñu fi doon bindu, dañu fi gisoon ndaw yu bëri yoo xamante ne rek métier wàllum BTP lañ doon yëngu, te koo ci wax rek mu ne la Baye Abbas Diop moo tax rek tey jii ma dem defi ji métier boobu, te tey réccuwuma ko. Kon mag ñu baax ñooñu rek dañuy baax. Kon Baye Abbas Diop, Yàlla na Yàlla rek wàcce yërmandeem ci moom, Yàlla ba fa mu nekk Yàlla yokk ay leeram ci li nga def rek ci ndaw ñi, ndax defe naa ne ndaw ku ko jàppale rek moom la bëgg, te y a pas de sous-métier comme ni ñu koy waxee. Kon Mansour, defe naa ne rek bëri nga ci woon ay morom tey jii ci ñoo xamante ne Baye Abbas jàppale na la.
Lool lool lool, parce que Baye Abbas Diop moom doon na keneen keneen kaa xamante ni si ouvrier Bargny. Waaw, que Bargny ab monument la comme Baye Abbas Diop si ouvrage, parce que képp bépp maçon boo xam ne nii jàngal na la métier, nga gis mu liggéey, boo ko ñemeñee nga boo ko xamee nga ne ko Baye Abbas moo la jàngal métier. Bëri na ay kër yu ñuy dugg a sendu di ko karale te fekkee ñu fondation ba, man boog fekkee ma fondation ba. Bu ñu koy karale, da ngay déparé repère 2 centimètres wala 3 centimètres, li nga déparé moom ngay arrivé fee.
Ma ne leen fii day diw moo ko fondation. Ñu ne ma nan nga def ba xam ko, parce que fekke woo ko. Ma ne leen kooku seen ab liggéeyam ndax set. Ñu ne ma kan la? Ma ne ko Pape Faye. Pape Faye mu ngi dëkkoon juste après marché bi noonu, en face maternité. Moom Baye Abass Diop moo ko jàngal métier. Waaw, kon kooku noonu am na la mu def laa xamante ne nii way warul fay la. Waaw, macha Allah, way warul fay la. Man mi itam bokk na si li ma gën a nii si métier mi.
Mu la lan?
Moom moo ko def, moom Baye Abass Diop, parce que bi may nekk xale dama xiibanoon, wax dëgg ne sunu borom xiiban, maanaam xiibanu ma si ay psychologiquement, mais dama xiibanoon si ay cër.
Am biir gu yaram moo daan sutante.
Ami le xam nga comme nii moo tax mu war a ñu daan bàyyi pël. Mais ma bi ma li ma njëkk a def si yëngal sama yaram, géej laa doon dem. Bi ma demee géej foofu, ma faible si ma biir morom, affaire bi métti ma, affaire bi métti ma lool. Ñi ma doon ñi ma nekk ndoroon foofu, li nga def man du ma ko mën a def parce que may cër mayu ma ko. Yàlla def bi ma bàyyi école dem commencé liggéey, premier jour ba Abass Diop fekk ma chantier, dana ma ndax ñëw rek yuuxu ma. Ñu ne ko kii du maçon, ab kër lër mu ne sama yoon nekku si laa wax, yëkkatil saako ciment bi. Wóor na Yàlla, ma yëkkati saako ciment bi ni may morom ñi ngi ko doon yëkkatee premier jour. Ma gëm ne tey jii kat bés ni ki tey man def na ma la may morom la def.
Kon daal moom dafa nekkoon tamit koo xamante ne da leen doon gëmloo seen bopp ne war na ne lii nit mën na koo def te réussir ko.
Si la wér, parce que mënoon naa ñëw jàpp ne man ab xale la, ma xaw ma sax, mais gis na daal ab gune la ma nekk na ma chantier bi moom, peut-être mu gis ma moroomi góor di ko def, mu ñëw harcelé ma, gëtën ma boobu. Peut-être boobu gis na si ñëpp ne kii rakki Mbaye Ngom la tam, moom xam na kan moo la Mbaye Ngom. Mbaye Ngom mooy sama patron, mooy ki ma jàngal métier, ñoo bokk ndey ak baay, waaw.
Mansour, kon ñu gën a wéyalaat waxtaan bi rek, demaat ci li nga xam ne moom mooy waar wi, ñu dem xooli ji rek liggéey bi. Mais balaa ñoo dem, li nga xam ne dafa nekk suñu kanam di clignoté nii, lii lan la, Mansour?
Waa, lii niveau la, niveau laser la. Lii dafay gën a faciliter suñu liggéey rek. Waaw, xam nga liggéey moom ba su nekkee da ngay fexe di innover. Waaw, technologie bi léegi dafa avancé. Waaw, ñun nag Yàlla dogal na lii bokk na si li xamante ne nii yàgg nañ ko am bébét pour am ka, mais Yàlla dogal na mu tegu suñuy loxo si ay fan yi néew si gannaaw ba mu ngi nii. Njëkk nañ si am boo xamante ne nii bu yem la, amaat nañ si beneen boo xamante ne nii mu ngi nii taal gan la yàggut lool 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 lool.
Gis tamit boo ko taalee, mur yëpp lay affiché ak fi nga xam ne tax du ko lu ko romb sax da koy jël.
Waaw, loolu la, loolu mooy njëriñam. Day rapidité liggéey bi quoi. Loo doon def par exemple si 5 minutes, mën na la ko defal si une minute wala moins. Loolu la quoi, loolu mooy njëriñam, te day gën a setal liggéey bi, da koy gën a niveler daal. Xam nga carrelage niveau la, bâtiment carrelage niveau la, si bu nivelewul day permettre booy tàpp wala booy dressé carré yi day am yu zigzag, te loolu du rafet, du rafetal liggéey. Lépp loo xamante ne daal gis nañ ne moom dina gën a taaral liggéey bi noo def nii, dinañ si taxaw ba mu taaru, parce que ak nit amul loolu ab sac, te lii moo nu sac métier mi noo def nii.
Kon ñu dem ci liggéey bi comme ni nga ko waxee, ayca.
Moo lay fay. Dina ma sa baax, dina ma sa baax, bul yàkkam ci dara boo jàppee am.
Waaw, lii mooy dressage bi. Bi quoi, boo xoolee lii moo yor liggéey bi yëpp.
Leen jant fenk na ngay nelaw, jugal dem liggéey, midi passé na ngay nelaw.
Li day permettre après boo su defee du noyé quoi. Mooy tax avant instant bi
Demal nga dressé waat.
Ma defaraat.
Day dressé waat, waaw. Demal jëlal si kaw, waaw. Waaw,
Waaw, lii foog nga suivre.
Ah, ayca, ça va.
Il faut que taxawee, waaw.
Boo ko fi xaarul dina dër ba nga dee. Jugal doori waar, jugal doori waar, lépp dina baax, lépp dina baax. Liggéey leen, àdduna léppay teranga, liggéey leen, xam naa ne dina mës a baax. Liggéey leen, liggéey leen.
Suuf si dañu commencé di ko maasale di sànni ak bant biñ ciy def loolu, lan nga ñu mën a expliquer ci lii?
Waaw, loolu mu ngi tudd dressage. Waaw, dressage la tudd quoi. Xam nga ouvrage moom presque mooy si utiliser rek ay mots français la, moo tax dala xaw a naxare des fois expliquer. Mais dressage, képp ka xam moom yomb na. Dressage mu ngi mel ni dressé, dressé la, dressé lu mu mënti doon daal dañ koy dressé pour mu niveler.
Dañ ci gis tamit ñaari karo yu weex, loolu da ngeen di wane ne karo bi fii la war a toll wala du dépassé nii, karo yi nan la?
Waaw, loolu moo lay guider, mooy say repère. Comme pay tey ji par exemple, repère moom boo gisee ba perte moom si li ngay def lu mu mënti doon si àddina, boo amul repère rek moom da ngay chuter quoi. Léegi loolu moo ñuy permettre ñun du ñu réer si li ñuy def. Moo tax ñu teg benn koñ bi, teg benn koñ bee pour dressage bi mën a yomb daal. Sinon day xaw a difficile quoi, waaw.
Daal du karo du da ngay ñëw maasale suuf si rek commencé teg say karo, dafa am yoon nu mu commencé ba nu mu jeexee.
Waaw, dafa am procédure. Avant tout da ngay dégager bagage yi nekk foofu. Comme chantier bu fekkee da nga ñëw fekk moom garaawaay, da ngay dégager bagage yi nekk foofu yëpp, nettoyer ko mu set, nga jël ndox rosé ko. Nga ciment fu muy jiitu fu ne ndox moo fay jiitu. Waaw, ciment moom fu muy jiitu fu ne ndox moo fay jiitu. Waaw, nga jël ndox saaw ci, après nga door a jël ciment tas ji. Boo jëndee repère ba pare, nga commencé dressé.
Ci wàllum ciment boobu sax, parce que des fois léeg-léeg dañuy gis ne dañuy ñëw karole fii, du yàgg dara sax karo bi commencé di yëkkatiku wala muy puus, wala boo yàggee fobeere lu bëri rek nga gis karo bi day am nu muy mel. Liggéey boobu lan la, dañ ko yàkkamti wala ciment bi dafa saful wala nan nga ñu ci mën a expliquer?
Waaw, loolu moom daa am ñaari option. Benn bi, xam nga sabu karo mënta téye, mënu la téye bâtiment ba la reposer.
Lan mooy sabu karo?
Sab mooy li comme li nga def noonu gi nga gis ñu daan ciment bi ñu gazé ak suuf si, mënu la téye bâtiment ba la reposer. Fii dañoo amul habitude la def li war si bâtiment. Bâtiment bu fekkee ne da nga ko tabax ba mu baax, da ngay fexe def bétonnage bu wér péng mu baax, bu karo bi ñëwee tegu, parce que karo finition la rek, karo finition la, habillage rek, voilà, habillage rek. Bu fekkee ne base bi mooy bétonnage ba melul ni mu war a mel, nga am na place yoo xamante ne da nga ko war a rab fer door ko bétonné, comme ni ñuy couler dal noonu la ko war a def. Comme par exemple Ay waxande, am nañu problème boobu.
Kii.
Waxande man dal na ma sama chantier, am na waxande, am na fenkoon, am na quelque part si ay kipp foofu da nga ko war a compacter ak sable dune. Sable dune la ñuy rembaler bâtiment, kenn du rembaler ban. Ñu bëri nag xamuñu loolu noonu.
Kon daal en fonction ci suuf bi ngeen fekk ci dëkk ba rek noonu ngeen di liggéey.
Voilà, loolu moo la problème bi. Te xam nga suuf sa ne li mu laaj, norme yi am si bâtiment baa la xool fii kenn liggéeyu ko. Waaw, baa la xool fii norme yi am si bâtiment dëgg defuñu ko. Li si ëpp bokk ñu ngay def nag le minimum, parce que mënuñoo def 100% mën la nekk, parce que doole yi des fois moo dul tolloo. Xam nit, xam nga fii ab dëkkuwaay rek, ab terrain rek pour am ko difficilement la, waxuma laa bëgg a jël sa bâtiment la raba si fer pour carrelage bi quoi.
Mansour, ñu gis ne rek équipe municipale bi dafay dimbali artisan yi comme ni nga ko waxee, ni nga ne rek jàmbaar lañu, duñu ko weddi, ndax gis nañ bu baax mairie bi nu muy jàppalee ak secteur artisanat bu bari ñi. Dañu ko dooree woon rek ci coiffeuse yi, jaar rek ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tailleur yi, waaye yaakaar naa ne rek ci projet bi di Prodap dina dab ñëpp ba ñoom it ñu gis ci seen bopp, ndax am na lu ñuy waajal ñoom waa BTP mu soxal rek wàllum bâtiment, ki di karale, maçon ak lépp lu ko soxal rek dinañ leen seeti ji. Mansour, naka nga gisee rek li nga xam ne mooy mairie bi mu ngi koy def di ko jàppale rek ay artisan wam?
Waaw, mairie bi moom loolu moom dañ kaa rafetlu, macha Allah, rafet nañ, dañ kaa rafetlu lool, parce que gisoon nañu si période mbas mi ñoo def ay démarches la laaj ñi ñuy numéro, ñuy carte d'identité. Man bokkoon na ma si ñi laaj. Gis na mu aussi ñu réaliser ay tailleur, bon, ay chauffeurs yi gis naa ñu defal leen ay affaire gasoil, je me trompe pas, xaw ma essence. Voilà, borom gaal yi aussi boobu xam kon maa koy door a dégg, mais chauffeur yi moom leer na ma, parce que bokkoon naa chauffeur oto, jël naa chauffeur, mu ne ma waa mairie def nañ nangam si ñun daal. Waaw, côté boobu moom ñu ngi see góorgóorlu franchement. Man bokk na ma si ñi jëloon ñu carte d'identité, franchement.
Mooy projet bi nga xam ne moom mooy PGA, da nga si bokkoon.
am na Waaw, am na la ma si jot, envoyé ne ma si li ñuy envoyé ouvrier yi, franchement.
Naka nga ko gisee ak lan ngay wax ñi nga xam ne dañu naan loolu amul, dañuy wax rek, wala jot nañu suñuy jël nañ suñuy identité jotono?
Non, loolu moom amul. Man moom bokk na ma si ñuy jot, franchement. Loolu la maa wax, xaw ma na ndax ñëpp jot na, mais bokk na ma si ñuy jot, waaw.
Di dëggal rek lu muy wax, ndax PGA dafa nekk projet boo xamante ne Dafay ñëwoon rek ñu doon leen jàppale ñoom ouvrier yi Bargny nag amoon ci loo bu am solo, ndax nee naa la ouvrier yi Bargny rek desuñu gannaaw benn yoon. Ñu di leen wax rek ngeen xaar, ndax kenn ku nekk ku bindu rek di nga jot li nga war a jot. Noonu la ko ministre bi waxee, te ñun it noonu lañ leen koy waxee, ndax ñun ngeen ñëwoon ci ñun rek diis ñu seen ay soxla, doon leen jàppale rek ci lu soxaloon mbas mi. Kon di leen wax rek ñi jotagul rek nañu patienté, dinañu jot léegi seen message. Di leen ñaanal rek lépp lu ngeen ci jot rek ngeen murloo ko, ndax su ngeen doxee ñun dañuy dox, su doxee rek Bargny day jëm kanam, te loolu mooy wax ji. Mansour, li nga xam ne rek mooy AMSA, defe naa AMSA carrelage la rek, lan nga ñu mën a wax ci lii? Lii am na ay këyit wala da nga ko defar say gilet rek di ànd ak say doom?
Waa AMSA bi nekkul moom moo nekk si kayiti GIE bi quoi pour l'instant, parce que GIE bi amul woon aw tur, individuel la woon quoi. Waaw, individuel la woon. Xam nga wañ a baa gis rek si benn laa commencé. Waaw, dara xëyul rek sotti, dañoo def petit à petit. Waaw, ndànk-ndànk daal moo la jàpp golo si ñaay. Waaw, nu ngi kaa gotti gotti, comme ni du ko maam lay waxee, nu nga mbir mi daal nu ngi kaa gotti gotti la ñaan Yàlla mu jëm kanam. Waaw, la ñaan Yàlla mu jëm kanam, parce que comme ni ko waxee sànq, laaj naa ma ne ma gune yi. Waaw, gune yi franchement parler, Yàlla ndax de indee ma dinka kilifa ga mag si Bargny moom moo ñu dinka. Mu ne ma carrément man soor xaw ma nag ndax digg ma message wala ndax digg ma primeur, man soor carrément ñetti yoon bi si biir mbooloo ña toog, mu ne ma del muñal gune yi. Waaw, vu que ni man dama naan gaaw a dax ab apprenti ba defee la lul yoon rek, je dama laa bàyyi dem, ba ma la mën la jàngal métier dama laa bàyyi dem, parce que mënuma comprendre ñëw ne ndax la jàng la imposé ki laa jàngal, kon mënuma kaa comprendre. Léegi nag un jour ñu toog la wax mbooloo dañ seeti ko mu la waxtaan, mu ne carrément man soor de muñal gune yi, dinka ma gune yi na ma jaamu si Yàlla. Kon nag franchement wax dëgg ne suñu borom moo xam ma mbokk laa noo bokk, moo xam bokkunu, dama see jaamu Yàlla franchement waaw.
Mansour, xam nga EMIE mooy maison de l'innovation et de l'entreprise bi nekk ci commune bu Bargny. Xam nga EMIE, kër gi di EMIE?
Waaw, maa ngi kaa gis si seen bi. Gis na ma ko seen bi. Amaguma temps dem fa, mais mam xel mu ngi pour ñëw fa. Mais liggéey bi moo nu xaw a ndengeñ ba mënagunoo ñëw foofu noonu. Waaw, mais daal bëgg na ma faa ñëw pour xam lan moo fa xew, parce que laajte na ma si ay renseignements ba ñëw wax ma ko, mais bëgg na maa ñëw pour découvrir lan la exact.
Ci lu soxal rek wàllum kayitu GIE yi mu wax rek lay dëggal, parce que EMIE dañu fa toog rek di leen orienté, di leen xamal rek naka ngeen mën a def ba GIE wala association bu ngeen bëgg rek mu taxaw, ci ni muy dooree ba na ngeen di demee rek ba am seen ay kayitu bopp. Ndax nee naa la lépp looy def rek te amuloo ci ay kayit fi mu toll nii rek yàq nga ko. Te ñoom métier bi ñu nekk da ciy baax ñuy dajaloo, ndax nit bu lay dimbali rek te xamul ci lan la lay dimbalee rek, amaana jàppale ba doot du gaaw sax wala du yomb. Kon Mansour, ñu fekkaat la fii ba léegi ci fàttali yéen a ngi ci waar wi ba léegi, ñu yëg si rek fii ci Niakoulrab. Mansour, ñu dem xooli jiwaat leneen lu soxal rek karo bi, defe naa am na foo xamante ne jot na pare.
Waa, dama fàtte sànq si biir ma posé question am saa bi la ma la wax lan moo ko waral.
Lan moo ko waral?
Waaw, am saa bi daa nekk laa xamante ni ndax spécial. Waaw, am saa moom baa la xool ab tur bañ a abrégé rek, am saa ala mu turu yaay boy ki ma jàngal métier moo jox tur woowu, moo ne bu ñu créé nañ ko tuddee am saa. Waaw, mu doon mu toftale ak man cofeel gi ma am si ma yaay.
Macha Allah.
Waaw, moom moo ma forcé. Waaw, moom yaa am satu Guèye la doomi njàppali Seck ak Omar Guèye, man moo ma forcé, moom moo def li ma doon, la ma doon moom la. Franchement la ma mënti doon ma yaay, parce que yërëmuma Mbay Ngom itamit mi ma jàngal métier yërëmuma bay ma yërëmoon, kon du ma donte ne am na la ma doon wala am na la ma man du ma ko man tey jii, kon du ma mën a encadrer ay gune. Bay ma yërëmoon bay deful woon si man laa xamante ne ni tey jii na am taxawaay benn bi la gérer ay gune, kon tey jii du ma ko def. Waaw, yaa am surtout daal macha Allah, yal na ko fi Yàlla mu dund ba fekkee nu njariñ, loolu lañ kaa ñaanal Yàlla.
Mansour, balaa ñu laa bàyyi rek dañu lay laaj ban chantier nga mës a liggéey rek gis na chantier bi tamit am nga ci contenté boo xamante ne rek, wala am na lu la ci marqué, wala am na dara arrivé la rek ci chantier boo xam ne danga naan su ma yëgoon bàyyi métier bi, wala réccu ma lan moo tax ma dugg ci métier bi.
Waaw, loolu nag franchement fàttaliku ma faa xamante ne nii am na la ma rëccu si métier mi franchement. Waaw, xam na ma ne daal ndam moom donte ne Yàlla moo ko moom, mais miin na ma ko lool. Waaw, Yàlla moom Ndam moom Yàlla moo ko moom, mais miin na ma ko, bëri na la ma Yàlla la jox ndam.
Yëpp daal.
Donte ne moom moo ko moom, moom bëri na la ma jox ndam. Franchement mosuma toog fa ma dafa am benn affaire mos arrivé.
Muy lan noonu?
Dama mos a toog fa xamante ne day maa jëw fekk ma toog.
Ki ma jëw xamul ne man laa jëw. Mu doon jëw ba rafet. Mu jëw ma ba pare, ma ne ko pourtant foofu maa ko liggéey. Ndax toog naan ñu la werante si wàllu liggéey, mu ne carrément liggéey tubaab, kon ni tubaab bi la liggéey, nun war nañ kaa mën a liggéey nun sénégalais wala nun Bargny. Ma ne ko saa loolu mën la nekk, répondre ko si, expliquer détails yi am si bâtiment yooyu noonu. Mu ne ma am na kër gaa xamante ne ñaari kër yaa xamante ne nii si Bargny fii man maa ngi gis moom waa ji de. Ne ma mais loolu ala liggéey tubaab. Ma ne ko gën kër la, ñi fa toogoon nag gën kër la, mu ne kër diw, moo tudd turam mais inter la ne. Mu ne ma kër diw. Ñu ne ko pourtant foofu kii moo ko karale. Mu ne ko mu ne booy foo ak karale, ñu ne ko waaw maa karale. Mu ne loolu, mu ne ma loolu alal liggéey tubaab pire. Ma fier si loolu noonu, man loolu ma fier si, kontaan si. Waaw, loolu moom ba jour boobu moom kontaan na ma si man waaw.
Mansour, lan ngay tàggatoo rek ak ñi lay seetaan ci lu soxal rek métier bi nga xamante ne si nga yëngu?
Waaw, métier mi li ma see tàggatooyee moo la comme dañu kaa def te Yàlla moom la natoo ñu di ko def, ñu jiim rek indi si jubal, ñu jiim di si jubal, ndax jub moom ndax baax si ndaw jub baa jubulee sax u jiima jubal, jiima jubal ndax baax si ndaw. Borom Laxdari daa wax ne wa an yuhibba lillahi wa yubghida lahu wa yarda lahu. Mu ne nit ki lépp laa la bëgg na doon te Yàlla kese tax, baa la bañ bañal te Yàlla tax, baa la mere itam mereel te Yàlla tax. Yonent bi nettal ñu si Alxuraan ne ñun jullit yi kuntum yéen xayru ummati uxrijat linnaasi, mu ne yéen a gën si xeet yi ma bind, ñun xeetu Seydina Muhammad.
Macha Allah.
Ñu nekk la mu ne tanhawna anil fahsaa'i wal munkar, da ngeen di diglante lu baax di terente lu bon. Kon dynamique boobu noonu ban ko wàccee rek, ban ko wàccewul rek mënoon am si ndam la nu mënti am. Man ma micca li ko eggali dëgg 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 moo la ñetti baat yi ma la wax saaxa nii, ma jàngale ko si Laxdari, maa ngi ko jaare daara Sëriñ Adama Ba. Yal na Yàlla wéral ay cëram, bàyyi ko fi am mbooleem ka la jàngale sa daara ja foofu. Wa an yuhibba lillahi wa yubghida lahu wa yarda lahu, ñetti baat yooyu franchement ma micca donte ne Mbaye Ngom def na li war si man yëpp, ñetti baat yooyu noonu moo maa gumbe fa ma mënti jëm.
Macha Allah.
Dina ma si jiim bokk, mënuma lépp nag, mais na ma jiim, na ma jiim. Gune yi ma daña dinka ña góorgóorlu te muñ, muñ xam ne lii la ñëw si kanam moo ëpp fuuf. Parce que man bi maa jàng métier, bàyyi laay Jóob moom ma patron ña jàngandoo métier, mu ngi dëkk Njolmaan, maa ngi kaa jaajëfal. Dama daan conseiller la bëri ba daan ñëw chantier, dama daan wax Mansoor góorgóorlu jàng métier mi. Ma ne ko ay grand, ah métier man damaa dem géej géej, damaa dem, ah lii li maa sonal rek. Mu ne ma góorgóorlu, ay jamono ngi si ñëw ñëw si kanam dina liggéey bala noppala ko. Te franchement wax na dëgg.
Ñëw na tey.
Waaw, mais ma la dénk gune yi ne fexe ne ñooy loxo set, ndax métier mi dala gën a évoluer de temps en temps, dala gën a évoluer. Li ñu doon def dimb ak li ñoo def tey am na ay évolution yeneen yi si génne yu bëri yu bëri yu bëri sax. Kon ne góorgóorlu si côté boobu te xam ne kat xëcc boo dogul egsi te géej gaal kese moo see daw, loolu gaal du si daw. Ko góorgóorlu ba am xam-xam ala gaal ga sa géej ga, ba góorgóorlu nag ba amuloo ko aw la. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal nu sutura biir ak biti. Wax ji la si xaw a dëng, man mii sek la, la si jub nag Yàlla sunu borom moo ko moom. La ziar waa Bargny yëpp, la remercier may clients yi ma fa am, ma sa am yëpp yëpp yëpp, confiance bi ñu am. Lii Bargny la, lii si bar même tracé bi la rek. Bargny la commencé, fa nu mënti dem tamit Bargny la commencé.
Dóor waar a ko waral rek.
Waaw, Bargny la commencé. Yal nañ si Yàlla defal ndam, defal nu sutura, ñaan Yàlla gune yi fi nekk ñëpp, képp koo xamante ne Yàlla def na mës na la xëy si Mansoor mu wat jàngal la tegam pelente, Yàlla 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 barkeel sa métier. Man maa ko wax. Yal na Yàlla barkeel sa métier.
Jërëjëf.
Suturlu si ni ñëpp la suturloo si ña métier, yal na ko Yàlla def, yal na Yàlla defal sutura. Maa ngi jégalu si kàddu yi bu baax a baax a baax a baax. Balaa.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Mansour rek mi ñu fekki se woon fii tey ci Niakoulrab ci lu soxal rek seen émission waar wi. Nee naa la métier lii rek la ñu ciy ñaan, ndax métier bu bënnul rek doo mën a toog sax ba yoraat ay tuut tànk di nga def ci ñoom. Dóor waar rek moo am solo, comme ni ñu koy waxee, y a pas de sous-métier, ndax defe naa ne liggéey ci jaamu Yàlla la bokk, comme li mu fi wax rek di fi yëkkati na fi tamit ay kilifa yoo xamante ne ay mag la ñu ci Bargny, wax ne rek ñoom it jàpp nañu ci parcours am ba tey mu mën a réaliser lii. Kon di leen ñaaxaat rek ne leen dóor waar rek moom moo am solo. Ñu.
Ñu wanaat leen leneen tamit ci lu soxal rek Dóor waar, dinañ leen waniwaat keneen rek ci lu soxal métier bi nga xamante ne mooy métier carrelage. Kon mbokk yi, fii rek la ñuy yemalee tey seen émission bi di Waar Wi. Ñu yëgsi woon nag tey fii ci Niakoulrab, fekk si fi ab doomu Bargny, mais bi ñu fi yëgsee tamit neewuñu acam, ndax li ñu fi fekk rek xel mën na ko nangu. Liggéey bu sell ak bu mucc ay moo fi nekk ci lu soxaloon rek métier BTP. Nee naa la bâtiment dafa yaatu, ndax yemul rek ci karo. Dinañ leen wanaat leneen mu bëri. Ci fàttali it, Bargny dafa nekk, am na ouvrier yoo xamante ne dañuy yëngu bu baax ci wàllum tabax. Li ko dooree ci tabax, dañu ko bëri na fa ay doomu Bargny yoo xamante ne dañuy yëngu ci métier mi, mais tey Yàlla dafa dogal rek ñu dem seeti ji ñi nga xamante ne ñoom ngeen gis ci émission bi. Kon mbokk yi, lii moo doonoon seen émission Waar Wi fii ci Niakoulrab. Di leen jox dig daje fii rek ay fan yi néew ci beneen waar bu ñu war a dóor.